Mbokk internetu Thiès Info, nuyu naa leen. Mbégte ak bànneex laay am saa su nekk di jàkkaarloo yéen. Maa leen ko digoon nag, nee naa leen fépp foo xam ne rek jigéen daf fay daal di bellee, dinaa fa doxantu sekk ak fa nekk waxtaan, mu jox leen ci truc et astuce yi. Gannaaw truc et astuce pour femme la ñu wax, moo tax tey nag ñu seet si kii di Leena, Leena Salon. Xam naa balaa ñuy sekk ak moom waxtaan rek, dañ koy bàyyi mu nuyoon teeg yéen. Ne la nuyu.
Mbokk internet yi, maa ngi leen, man la Leena nekk.
Leena la tudd, nekk fii ci marché central di def ay coiffure yu doy waar. Leena, ñu bëggoon xam rek lan moo la dugal ci coiffure.
Waaw, coiffure bi amour moom ci dugal, bëgg ko rek. Dama ko yàgg bëgg depuis ma nekkee xale. Dañ ma daan wax jàngil sax, ma daw dem nekk ci coiffure. Loolu moom ci dugal.
Formation boo def la wala loo xam ne da nga ñëw rek dugg ci noonu?
Noonu ñëw ci nag formation, jaar ci yu bari nag, ci ay salon aussi. Bi ma paree, dama dugg yeneen salon, nekk ci ba tey Yàlla def lii.
Kon jaar-jaar bu gudd la daal. Def nga salon, def nga école de formation sax.
Formation laa def, def 2 ans, pare génn, nekkaat fa maîtresse bi école bi, di jàngalaat xale yi. Génnaat foofu, ñëw nag ci salon yi di dugg par ndànk. Xam nga faaw nga jaar, il faut mu am ay jaar-jaar. Affaire bi yombul, boo jaarul ci yu metti rek doo mën a fi ma toll ni. Kon tey doo fi mën a ñëw.
Salon bi mu mel nii, da nga fiy def coiffure, yeneen activité nga fiy def à part coiffure?
Dañuy def coiffure, dañuy def maquillage, dañuy def lépp, dañuy jaay ay lait de corps, lépp daal. Ñun daal lépp, boo ñëwee fii moom, boo fi ñëwee, bopp ak astuce ak lépp la ñuy def. Loo bëgg rek boo ñëwee, incha Allah.
Soin de visage ak ñoom.
Soin de visage, lépp la ñuy def. Yow loo bëgg rek boo ñëwee wax ñu, incha Allah dañ ciy.
D'accord, mu ngoog, ngeen dégg ko, mu ne salon bi yamuñu rek ci coiffure, dañuy def maquillage, def soin de visage, def yeneen ak yeneen yoo xam ni dafay soxla kii di jigéen. Ñu bëggoon xam rek, comme jamonoy tàngaay lañ nekk, Leena, ban coiffure moo nekk en vogue, ban coiffure la xale jigéen ñi gën a bëgg?
Waaw, instant yi nag xale jigéen ñi dañoo génne benn létt bu bees muy afro twins bi. Ci la ñu nekk di ko létt. Gars yi nag dañ doon dem ba Dakar di ko fa def. Ñun nag tamit ñu ne comme que gars yi dañuy dem dañuy sonn, ñun tamit nañu jàng. Bu ñu jàngee tuuti, ñun tamit ñu toog di ko jéem a defal suñu waa région, ñoom ñu bañ di def déplacement. Donc mooy afro twins bi ñuy def nii.
Afro twins, mu mel ni xale jigéen ñi bëgg nañ ko torop. Ba lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi mooy dañ koy def mu oyof. Xam nga affaire yi moom look la rek, dangay créer rek mu dem. Dañuy dem ba Dakar di fay di sonn. Ñu ne ñun tamit nañ def loolu, pourquoi pas tamit ñu def di waa Dakar di def fii. Te leneen mi ngi ñëwaat encore, yeneen surprise dina ñëwaat na génn.
Est-ce que doo ñu ñamal tuuti ci surprise yi?
Waaw, surprise yi lu du lu kii, mais instant yi man dama nekk en formation di dem di jàngee yeneen. Instant bi ci loolu lañ nekk pour bëgg gars yi gën a bëgg, indi waaye yeneen façon maquillage, yeneen façon twins, yeneen façon locks, lépp loo bëgg daal li nga xam ne jigéen soxla na ko, bëgg naa ko tey mu xew fi ci place bi. Te ñu ñaan Yàlla am leneen ñu déggaan ci yeneen place, incha Allah du yàgg dara.
Mu mel ni bii nga def sax dafa oyof lool ci tànk.
Waa, gis nga lii ni perruque la, life la, neex na, noppale na, te perruque la en plus. Su la neexee nga dindi, du la gêner, du def dara.
Ñu bëggoon xam rek ndax da nga koy defar fii di ko jaay wala ku bëgg commandé.
Ku bëgg da ngay commandé, boo ñëwee ñu defaral la ko. Simple na ba pare, cheveux la en même temps, du yàqu, du def dara, te ay life la ni, gis nga ni mu nooyee, oyof na, ku bëgg rek.
Twins bi ngay wax jël na temps wala létt bi yàgg na par rapport ak yeneen létt yi nga xam ne yàgg?
Waaw, twins bi nag yàggul noonu yëpp, parce que xam nga dara boo ko maîtriser rek dootul yàggati noonu. Bés bi dinañ ci létt lu bari, macha Allah. Oyof na te neex na, waaye nag dafa am secret bu ne ci biir. Loolu nag fii rek nga koy amee chez Leena.
Mel ni yëpp luñ nuroo de.
Waaw, xam nga roy dundu pire. Affaire yi da ngay jàng, nee naa la loo jàngu rek doo doon sëriñam. Il faut nga nekk taalibe pour nga nekk sëriñ.
Continuer di gëstu ci sa liggéey.
Waaw, nee naa leen bu leen découragé, maa ngi dem wuti yeneen. Lépp loo leen doon wuti Dakar, incha Allah Leena pare na pour indi ko fii, ngeen ko fi ñëw di ko def see fii, incha Allah.
Mel ni rek da ngay yokk sa xam-xam, dem jàngiwaat leneen loo xam ne lu bees la, nouveauté la, pour sa client yi gën a am contenté daal ci yow.
Waaw, loolu de laa bëgg. Damaa bëgg daal gars yi bu ñu sonnati. Man daal déplacement bi laa leen yërëme, bëggatuma kenn di paas dem fenn. Maquillage professionnel maa ngi nii, en formation laa nekk, damaa ñëw rek dajeeg télé bi, ñëw fi di ma seet, yaa ma gën a xam. Mais waaw, maa ngi ci daal, na gars yi ñëw, nañ pare, maa ngi.
Maquillage bi sax dinañ si ñëwaat, comme tey coiffure lañu wax. Xam naa dinañ ñëwaat beneen jour, parce que luy bellil jigéen rek moo ñu.
Luy belli jigéen rek ñun ñu ngi si, incha Allah rabbi.
Léegi ñu bëggoon xam, à part létt twins yi ngay wax, yan façon coiffure ngay defar?
Dañuy collage, dañuy defar ay mèche, ay locks, lépp lañ def, lépp daal loo xam ne ci mu ngi ci coiffure ñu dañ koy def.
Tresse yeeg.
Tresse yeeg lépp, lépp daal lañ, mèche yeeg, tresse yeeg, Pose greffage, ñaw greffage, lépp daal, lépp lu jigéen soxla ci bopp daal, ñun dañ koy def. Boo ñëwee fi, ñun dañ koy def.
Ban conseil ngay jox jigéen ñi rek nga xam ni tàngaay bi jotee dañ naan xaw ma lu may léttu, dafa tàng et tout?
Waaw, man instant yi dama leen conseil rek ñu teg perruque yi. Perruque yi moom nañ leen ko sànni fële pour l'instant, ne ci twins yi. Mi ngi toj dëkk bi, oyof na, neex na te day yàgg te c'est pas cher. Waaw, loolu daal laa leen digal instant, parce que tàngaay lañ nekk instant yi, dëppoo perruque dafa wala soit ñu ñëw ci bii life bi neex na te cheveux la, du def dara, yaay takk ba doy rek nga sànni.
Gaaw a yàqu. Mu mel ni twins yi tamit nekk na loo xam ne dina durer ci bopp par rapport ak boo léttoo ni muy gaaw a ràppee et tout.
Waaw, twins bi moom laa lay wax, nee naa la twins bi dafa am mbóot ci biir. Am na ñu ko daan létt muy gaaw a deñ, mais cette fois ci moom boo ko léttoo da ngay am sa dara, mën ngaa toog, yow yaay toog durée bu la neex ci sa bopp nga dindi ko. Buddi sax taxul mu buddeeku, yow yaa koy yaay doy rek nga dindi, yaa xool durée bu la neex yow mi ko def.
D'accord, mbokk internet yi, mu ngoog, Leena jox na leen secret tàngaay bi. Ñu ngi ci été, tàngaay bi métti na loolu. Nee na daal ku ci bëgg am coiffure bu rafet nga jël twins comme moo nekk en vogue. Xam naa laataa ñuy tàggatoo rek dañ koy bàyyi mu joxe numéro téléphone am ak fan la nekk, ku bëgg a ñëw defar.
Amul benn problème, man maa ngi nii, maa ngi marché central, rue Lamp Fall laa nekkee. Sama numéro téléphone di 7 77 113 87 12, loolu mooy sama.
Waat ko.
77 113 87 12, benn numéro rek, fii rek lay xewee chez Léna.
Truc et astuce daal fii la fekk baax kon.
Fii la fekk baax, nee naa la boo ñëwee fii sa métti day jeex. Waaw, naqar moom day jeex moom.
Bu la métti woon dina.
Lu la métti rek la lay mujjee neex.
Mu ngoog, mbokk internet yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, di tàggatoo ak yéen, tàggatoo bu dul tàggatoo. Xam naa laataa loolu rek ñu bàyyi ko moom it mu tàggatoo ak ay mbokk, mu tàggatoo ak mbokk internet yi, tàggatoo ak tamit ay clients am ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan à travers Thiès Info.
Waaw, maa ngi tàggatoo di leen ñëw leen fii chez Léna, di remercier nag sama personnel bi. Loolu tamit c'est très important parce que su ma fi nekkul, nee naa leen maa ngi en formation, bugg leneen ñëwaat, ñoom ñoo fi nekk di ci jàpp too bàyyi, macha Allah. Ñoom it maa ngi leen di remercier, sama personnel yëpp, bu ma limee rek damay juum. Waaw, di sant sama client yi, ne leen kaay leen, am na yu bees tàq yeneen yu war a ñëwaat.
Mu ngoog, mbokk internet yi, ñu leen di jox dig daje rek ci bu yàggul dara ci beneen truc et astuce pour femme. Jigéen ñi rek moo ñu tax a jóg, incha Allah. Jaa ngeen jëf.